Diggante Malick Niang ak Ndaanaan. Kon nañu ñëw, Malick Niang ak Ndaanaan mën nañoo ñëw. Moo féete suma li ndeyjoor, Ndaanaan moo féete suma càmmoñ. Waaw, mu mel ni bokkale nañ, gis na, waaw, bu weex bu weex. Voilà, drapeau baa ngi nii. Boo leen ko xoolee, Business Production dañoo def première édition drapeau Daouda Gningue, entrepreneur, doon décorateur, doon staffeur. Diggante Malick Niang, Malick Niang mu ngi waree Touba Toul, waaye itam diggante mag ki nga xam ne moom mooy Ndaanaan, quatrième jour de la Tabaski, di lutte avec frappe ci stade municipal bu Ngoundiane. Ñu ciy nuyu bu baax a baax sëñ Fallou Ngom, di sunu xarit, di sunu mag, waaye itam di sunu nijaay, di sunu papa, di ko ñaanal Yàlla gën ko fee yàggal te mu wér. Moom tam mu boot xale yi, xale yi Touba Toul, xale yi Bawol, ñu ci bëri. Ku ci bëgg combat wala nga bëgg a propulser ci làmb, da ngay ànd ak moom, parce que nag law bee neex a jàngali pël. Waaw, ki jaar ci bëre moo gën a neex a jàpp ay mbër ci ku jaarul ci bëre. Ñu tàcc bu baax Fallou Ngom, borom ndondol, borom Touba Toul. Waaw, ndax nag ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Waaw, ku wax ci sa bopp nag day mel ni sa bopp rek ngay wax, waaye nag day tombe tombe waral ay gaaf. Souley Dakar Malick, ah, nii la promoteur bi. Waaw, promoteur bi de moom moo ma koy won de balaa maa juum am bi. Voilà, da ngay signé fii. Bii nag mooy des ci promoteur ba, ca borom drapeau ba. Voilà, joxal Ndaanaan, moom tam mu signé ci bosam. Boo ko defee dañ koy def diplôme jox ko ka moom drapeau bi. Yéen nag ka daan jël drapeau ba nga xam ne moom ngeen di yëkkate ca kaw. Malick, nuyu naa la.
Fay naa la, père.
Mais Malick, da nga maa niroog Malick Niang ci boppam nag.
Benn la rek.
Ku la ko tuddee?
Ah, sama bopp.
Yaa xool sa bopp tuddee sa bopp Malick Niang?
Waaw.
Niroo ngeen de.
Ci lépp nag.
Waaw, parce que ni ngay yëngalee bopp bi, mbaxane bu xonq bi mu ngi may fàttali yére kii yu mu soloon ci combat mag Sa Thiès.
Ah waaw, gis nga, Yàlla mooy dogale noonu, moo tax mu complété noonu rek. Waaw, mais à part loolu daal, maa ngi nuyu Baye Fallou bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax. Ak sama waa écurie Bawol bu baax.
Waaw, ku la bëgg la moom.
Billaahi wallaahi taala, di ma jàppale. Ma jógee Bawol ñëw fii, mu yor ma ci loxoom, di ma wutal ay combat. Maa ngi koy sant bu baax, di sant waa Bawol yëpp nag, ñëpp. Ak sama patron Omar Touré, Fallou Touré ak soxnaam yëpp, maa leen di sant bu baax a baax a baax, ak sama papa ak sama yaay, waa Touba yëpp, bàyyiwuma kenn, waaw.
Ndaanaan, nuyu naa la.
Fay naa la, Biram.
Ndaanaan, doomi Ndaanaan tudd Ndaanaan. Ah, mbaxane bi ndaanaane na de.
Waaw, bu lu wër kay, ndaanaan ndaanaan rek la mën a doon. Doomi ndaanaan rek ndaanaan kese la mën a nekk tamit. Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu képp ku fi teew rek. Di nuyu promoteur bu baax a baax.
Waaw Malick, sa digganteeg Ndaanaan daa mel ni da ngeen ragalante de, lu xew?
Non, ragalante wuñ sax. Ragalante wuñ de. Waaw, la ma waxoon rek jógewuma ci te duma ci dellu ginnaaw, waaw. Li ma ko waxoon mooy bu bees baa, dinaa ko duma, dinaa ko daan, incha Allahu rabi. Loolu laa waxoon.
Te ñaar yooyu
moom laay waxaat tey, duma daan bu soobee Yàlla, incha Allah. Loolu laa waxoon.
Ah, Ndaanaan, dégg nga de, sa waay de nee na ñaar la la waxoon to ñaar lay waxaat, muy duma daan.
Kii Biram, su ma ko dóorul mu daan, jëlal lépp, lépp lu ma fa am rek jëlal, yaa ko moom, may naa la ko. Kii par force dama koy dóor mu daanu bu soobee Yàlla suñu borom.
Ah, man nag jommi naa nag.
Billaahi wallaahi taalaahi, du xeex.
Ah.
Damaa xam li ne ci moom. Moom, Serigne Touba xam na ne du xeex. Te billaahi wallaahi, bu ko neexee nan taxaw ñu xeex combat bi yëpp mu xool. Wallaahi la sim kon ma wàcce ko. Maa la wax lii. Du ndaanaan de. Daa juum.
Nee na da ngaa juum, doo ndaanaan.
Waaw, bu ko neexee wax loolu. Xëy na dafa xamagul lu bëri rek ci man.
Ba pare nee na doo xeex.
Du ma xeex, loolu waxin la rek. Li mu bëgg lay wax moom pour bañ a xeex. Mais bu bés baa, barki Sëriñ Tuubaa, giñ naa ko Sëriñ Bamba, kii dama koy duma. Kii dama koy duma ba mu daw, lu leer laa la wax.
Daw la wax de.
Bu la neexoon ñu soufflé ko fii léegi.
Ah.
Barke Serigne Touba Mbacké, ma wàcce ko. Billaahi wallaahi.
Ah, Souley nag bi ah.
Xajul si yow, barki Serigne Touba.
Bu suur ba.
Li ne fii xajul si yow sama waa ji.
Barki Alxuraan karim, nga def ndànk.
Maa la mën, maa la ëpp doole Gan laa bëre, barki alxuraan.
Booy boo nga def dànk.
Lu leer laa
Yow doo mbër. Billaahi doo mbër. Barki Sëñ Tuubaa doo mbër.
Yow li nga comprendre moo bëri.
Waaw, baax na. Bu naag ci suur ba dinaa la duma, dinaa la daan. Loolu du ma ci teggi benn baat. Barki alxuraan du ma ci teggi benn baat.
Waxi mbër la rek.
Waxi mbër, man li may wax laay jëfe.
Nga xam ne lépp dëgg la.
Yow bu boobaa na nga taxaw rek, man maa lay fekk si sa dëkk, dama lay fekk si duma la daan la. Yóbbu daat drapeau bi.
Képp ku ñu mës a fekk dëgg ba dañ laa defaral.
Waaw, baax na. Bu suur ba, bu suur ba dina leer. Barki Sëñ Bamba dinaa la duma, dinaa la daan.
Bii lay gën a leer.
Waaw, Malick, koy woo?
Waaw, di woo sama patron Omar Touré rek, may na ma 50 000 tey.
Ah bon?
Tey rek.
Pour face à face rek.
Ne ma defal ci li nga war, li la war. Jël ci taxi. Barki Serigne Touba Mbacké. Maa ngi koy sant bu baax a baax, jënduma dara.
Ah, 50 000 pour jël taxi.
Billahi walaay taala, jënduma, fayuma dara. Entraînement rek la ma sax nag. Wallahi lazim. Kii du ku may tee, kii taxumaa jóg. Barke alxuraan.
Ku la tax a
jóg? Ci kaw.
Waaw, voilà, bu la neexee.
Ci kaw. Ci kaw moo ma tax a jóg, mais pas ndaanaan.
Ndaanaan, dégg nga sa waay.
Waaw, loolu wax la rek biram. Wax la wax rek, wax la rek. Mbor moom nu ko neexee mu waxee. Mais kii soo xoolee bërey ndaanaan dëgg, nga xool kuy ndaanaan, nga xam kuy ndaanaan, xam nga ne kii mënumaa téye.
Ayca, koy ko koo leen di woo ngeen tàgg.
Dama lay wax leen, amul béré bu ma jaaxal, parce que li ma mbapat kii mbapatu ko, li ma mbapat kii mbapatu ko, li ma jël ci drapeau kii jëlu ko. Dama leer nañ. Kii mënul béré, mënul xeex.
Quatrième jour de la tabaski lay doon. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax promoteur bi?
Waa, di ko sant bu baax a baax a baax rek, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Waaw, bés bi ñëw ak jàmm, jàll ak jàmm. Mais incha Allah rabi dinañ duy stade bi ba mu fees dell. Maa la wax li, waaw.
Promoteur bi am na lim ma dey, bugguma ko woon wax nag. Nee na ma mbër bu dàq mobiliser balaa ngaa génn stade boo wotul ñu joxaat la avance.
Kon de dinañ ma joxaat avance. Bu boo kon mu joxaat ko Baye Fallou.
Waaw, nee na daal mbër bu dàq mobiliser.
Waaw.
Nee na ma toogal jël sa bic di xool ci kaw. Xoolal ñi lu ñu jaay nga xool, bu la doyee rek jox ko avance bu mu dem.
Na ma joxal avance bi Baye Fallou, beneen avance.
Ah, ndaanaan, looy tàggatoo?
Waaw, di ziar ñëpp rek, di sàpp képp, sant képp ku fi teew rek. Di sant sama gaay yi ma àndal, ñoom Babacar, ñoom so, ñoom Aliou mi dañoo sonn si man lool, di dëj ci man lu ne, barki alxuraanu karim. Di la sant yow mi nga xamante ne lépp ngay def si ñun, amul loo bàyyi, lépp loo xalaat le baax na si ñun rek, amanaa yaa ngi koy def si ñun. Di woo képp ku dëkk Ngunjaan, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Ngunjaan bépp, bàyyiwuma kenn, càngaay, jàkk, mburwaay, mbusnaax, fépp, Ngunjaan joor, xam nga Ngunjaan pay gi ma dëkk. Di woo waa écrit Ngunjaan, ñu jàpp gaay yi li ñu fay liggéey, barki Serigne Touba, giñ naak Serigne Bamba xejul ci kii, duñ moroom kii. Di sant ñoom Daouda, suñu entraîneur, mu ngi ñu fay defal lu ne, barki alxuraanu karim. Di ziyaare ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom Modou Baye Fall, Ibra.
Li muy wax doy na. Waa Ngunjaan maa leen di diriger. Waa Ngunjaan ñoom ñëpp maa leen di diriger. Entraînement dañ may xaar bi ba ma ñëwee.
Mbacké Madina.
Bu ma ñëwee dañuy toog xaar ma, bu ma ñëw ma diriger leen. Billaahi wallaahi taalaahi, lu leer laa lay wax nii. Kii du ma moroomam, barki Sëñ Tuubaa. Du ma moroom.
Loolu yëpp waxin la rek. Waxin la rek, képp koo fa diriger rek da kaa bëgg. Waaye ña fa ne ñoo raw ña ne seen gox yéen, waxatuma laa nag yow. Duñu seen morom ci lenn. Waaw. Maa ngi ziar.
Li ma wax ci côté boobu du lenn nag. Mënuma ñi ma doon diriger kii wu ma leen, mais nag dan maa ya dañoo am ci man yaakaar bu baax. Waaw, day taxawal rek.
Ganoo maa bëgg a wax, man maa doon wax. Sam waa ji damay wax ba pare nga doog a wax, ndax maa moom vent. Yow su bees baa ba pare damay def ba pare nga doog a def. Nga des di jooy, lu leer laa la wax. Bi bu soobee Yàlla, incha Allah.
Day xaar.
Kan mooy xaar man?
Billaay day xaar. Kii day xaar. Billaay wallaay maa la wax lii. Li ma doon wax nii nag damaa dagg ne ñi may diriger du lenn moo tax ma leen di diriger, loo xam ne li ma wax nii maa ngi koy jéglu baax sax, léegi sama boy yi gis ci seen bopp.
Non, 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 ñun xam nañu.
Mais waaye Ngoundiane yëpp mën nañu xaar pour ma ñëw
Ñun xam nañu oto lu mu bëri bëri nit, benn chauffeur ay dawal. Du dëgg. Fo boo laajte woon ñaata permis ci biir fii di nga doyal. Alors que bu ñu tegee oto kenn ay dawal.
Du maag ñooñu, maag daaw daaw de mii la. Daaw la ñu ngi to billaay yeb na.
Ndeysaan.
Waaw, Daouda Faye, lu la neex waxal. Loolu du fee. Lu la neex waxal Daouda Faye. Mais bu bés baa ma def la lu ñaaw, bu soobee Yàlla. Naa bëri si yow, naa la duma te naa la daan. Bu soobee Yàlla. Di woo yaa Xadi, sama mbër yi ne sama gox yëpp. Di wax yaa Xadi ñëwal si combat bi comme niñ ko daan defee, niñ ko daan waaje. Di ko wax saa su ne rek, kenn mosuñoo fekk dëkk ba dañu dribblé, mosut am te du mos a am. Kii waa ji neex naa defar, mettiwul, barki alxuraanu karim. Li nga ma doon jox, jox ma xaaj bi rek ma defaral waa ji, yomb na yaa Xadi. Ah, Di woo ñoom Ablaye, sama doom baay yëpp, bàyyiwuma kenn, barki alxuraanu karim. Di woo képp ku dëkk Ngunjaan pay rek, maa ngi lay woo bu baax a baax. Ngunjaan Joor, bàyyiwuma kenn. Di woo ñoom Pakala, Souleymane Pakala, ñoom ñëpp, ñoom xam nga Tidiane Faye, bàyyiwuma kenn daal. Woo naa ñëpp, sama waaj ñu jàpp gars yi defar sama waaj defaral ko ci
la gën a daal, ndax danañ xëj ci kii bi.
Mu ngi jum de. Maa ngi sant waa Bawol yëpp, di sant waa Kital sama dëkk, waa Ndindi Bogul, waa Mbaale, Caski, Yaxu Ñay, Diofior, Dionewar, Fimela. Maa leen di sant bu baax a baax a baax, ak sama sëriñ Sëñ Baara ak saa Touba, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Na gën a jàpp ci combat bi bu baax. Billaay wallaay taalaay.
Ndeysaan, xam naa ne lu duuf ci nag li xejul ci xejandoowul ci cin li, xëj na ci cin li, waaye dañuy dugal lii, après ñu génne dugal leneen su boobaa.
Damay waxaat sama nijaay Abdou. Maa ngi koy sant bu baax a baax ak Njaga. Gaa yëpp, waa Bawol yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn. Bu ma limee damay juum. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Ñu ñëw suur ba ma duma sa waay daan.
Waa tamit di woo Ibra Ndiouk, di ko woo si combat bi bu baax a baax, ndax da siy jàpp saa su ne, barki alxuraan. Lu ne la ñuy defal si àdduna, da siy jàpp saa su ne. Waaw, di ñaanal sama ñaari booy yi am comme Zambala, Yàlla may leen ndam, xol bu ndam bu sedd guy. Zambala mook Ondinga dañoo am combat, di leen ñaanal ndam bu sedd guy.
Loolu am na solo, ñu tàccu leen bu baax. Voilà, jërëjëf. Muy Ndaanaan ak Malick Niang, xam naa ne voilà, ah, coup de point ñoom.
Medina.